Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay làmb, du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Te ñu ngi fi si jam ñaajo, mu nekk émission boo xamante ni nag nekk lu ñu programmé, moom suñu nit la quoi, lu mu wax rek duñ bañal dara. Moom Jordan, ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci instant bi ci làmbam. Fan yi gis nañ nag ñi nga xamante ni ñi ngi def ay sorties di ko laaj ak moom combat yi nga xamante ni moom la bëgg depuis lors, combat ak doomu dàngu ba tey déggaatuñ ko mu def benn sortie, ak tamit combat yi fu mu mujjee ak baxam ci moom la desee wala adversaire yi ba tey ñoom ñooy tax. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Jo, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay Fatima, maa ngi nuyu mbokk internet yëpp, maa ngi nuyu Sénégal Ndiaye, nuyu monde entier, maa ngi bëgg ñëpp, waaw.
Jordan, tey ñu fekk la fii ngay entraîné ko, li ma wax dañ laa sax bett ndax yow moom suñu nit nga. Depuis ba nga duggee sa jugee sa combat ak doomu dàngu, def nañ gisoon tamit nga def benn recours. Recours boobu far nga ci toll woon?
Waaw, recours boobu Yàlla def nañu def ko, après CNG tontu wuñu quoi, waxuñu ñu loo xamante ni mën nañ kaa dégg. Moo tax boobu la ñu bàyyi mu sedd, nekkaat suñuy entraînement, nekkaat suñu ruqu di joobaat, di xaar beneen combat incha allah.
Depuis lors, est-ce que gars yi ñu ngi lay contacter wala ñu ngi lay wax yeneen mbër, wala mbër yi ñu lay wax moo la arrangé wul?
Waaw, ñu ngi may contacter, ñu ngi may wax ay mbër, mais Yàlla dogal na mbër yi ma jotoon wax yëpp si ñoom la jot ma leen déggaat quoi. Waaw, waxoon nañ ma bàyyi ma ñoon, mais après déggaatu ma leen. Ñu ngi may wax tamit ay yeneen combat yoo xam ñu ngi suñu kanam, bëgguma sori noonu quoi, ñu ngi may ay yeneen combat.
Mais Baye Mandione diisul si yow le fait que bu jógee ci ki nga xam te ne moom mooy Zarko tamit, Jo?
Man làmb ak cat moo ma topp rek, waaye man làmb benn mbër daa mën dis si man. Xanaa cata ma sonal rek, waaye man làmb yaakaar naa ne jokk munul dis sa kaw, moo dis si kaw. Waaw, mu loolu moom bàyyi ma ñoon, xam nga ne moom mooy loolu. Waaw, am na yeneen combat yu gën a dis sax, yooyu laa gën a teg sama bët quoi, yooyu ñu ngi siy wax instant yi ñu toll nii quoi.
Fils de Balla fan yii dañ koo jël ne ko Jordan, mu ne non non. Sa combat ak Fils de Balla yow yaa ko bëggoon wala ndax Fils de Balla nee nañ ko Jordan, mais moom dafa rejeté Jordan.
Waaw, bu ko neexee, làmb ku ne xool sa arrangement, xool sa intérêt fu mu nekk ak fi nga mën a amee ndam. Peut-être xool na feneen fu mu mën a amee ndam, moo tax mu jublu foofu. Ah non, man amut may maye fi ñu toll nii, xam na loolu sax peut-être. Bon, war ma wax ay waxam sax parce que xam nga champion la, mu ngi si yoonam, man maa ngi sama yoon quoi, di xool leneen.
Ñu gis ni Jordan, kon ni nga ko wax, macha Allah, mën na bëre, kii baa ngi fi, état baa ngi fi, lépp ngi fi, mais lan mooy problème Jordan? Jordan, c'est que dafa calme wala Jordan ay combat am mooy dem wala combat am dafa saful xor wala lan moo xew Jordan, lan la, lan la?
Waaw, li xew moom nekkul luñ lépp lañ mën wax si ay caméra ak ay télé. Ku nekk am nga sa vie privée, am nga loo dund mu naqari la, nga nekk si di rey sa bopp guddeeg bëccëg pour mën a nekkaat si kaw. Peut-être suñu problème mun naa ne du bëre, du xeex, du doole, du fit, mais làmb moo bëri ay téq-téq, moo bëri ay yàq-yàq. Xam nga da nga ciy nekk, nit ñi di la gis nii duñ xam lan la ngay dund. Voilà, en tout cas daal dund nañ si loo xamante ni vraiment tey bu ñuy laam-laamee carrière Jordan, mun naa loolu moo ñu gën a tardeel, te nekk lu ñu mën a taxaw si ay médias di ko wax wala si ay télé. Dund nañ ko, mu nekk lu metti, si làmb lañ ko jëlee, si làmb lañ nekk ba léegi te ñu ngi si.
Combat la.
Non, li ñuy wax rek, xam nga làmb gars yi bëri dañuy yaakaar ne adversaire mooy ki ngay bëreel rek. Làmb daa bëri ay téq-téq, xam nga, bëri ay yoon yoo xamante ni mën nga yéene kii jàmm, sonn si moom, fekk yéene wala jàmm. Xam nga làmb daal mu ngi noonu daal, wóyoon na turam, dafa metti daal. Waaw, nit ñi nag du ñu gis, li ñuy gis mooy le jour ji la ñuy gis mbër bi taxaw na rek, peut-être duñu xam lan moo ko manqué ak si yan condition la nekk. Mais man ku ma xam-xam ne awma problème mu bëre wala doole wala entraînement, mais tey da ngay dund loo xam ne yow yaa koy dund. Waaw, di ñaan Yàlla nga xam ne Yàlla teggi ko, nga mën a nekkaat, continuer sa carrière, nekkaat ci yeneen.
Ñu gis ni Jordan, yaa ngi koy wax sànq, ñu gis ni Jordan depuis lors sa nekk dafa des. Est-ce que dañ la atteindre mystiquement wala dafa am loo xamante ne da ngay sentir dara sa yaram, wala loo xamante ne dañ ne Jordan dañ koo def ci moom, loolu moo ko empêché pour làmbam xaw a kii tuuti? Est-ce que loolu yëpp dafa am ci Jordan?
Waaw, man xam sama départ làmb, xam ne damaa nekkoon si condition bu baax, xam ne damaa nekkoon si yoon bu leer nañ. Ku bëree Forza daan ko, xam nga ne yaa ngi woon si yoon bu leer. Mo daa ma 2 minutes, une minute matu ko. Xam nga combat bu neex, Yàlla may ma ci ndam, ma nekk si yoon bu bonne voie. Mais li ñuy wax rek, doomu aadama moo soxor, mais nag Yàlla jeexul. Du ma tudd tur, du ma wax dara. En tout cas maa ngi suma liggéey, Maa ngi sumay entraînement, Yàlla muy tege mun na teggi, ñu ngi ñaan Yàlla teggil ñu ko, musal ñu si pexe noonu ak yàqkat.
Mais da nga jàpp ne loolu moo la xaw a faqas toon côté mystique bi?
Non, joo ko xam-xam na problème, ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Mais nag Yàlla moo namm loolu aussi tamit. Waaw, Yàlla bu namee mu leer dina leer, parce que tey xale lañ, am nañ doole, mun nañu bëre, am nañ fit, yaroo nañ fi ñëpp yaroo, màggee si ñëpp màggee. Kon ku xam li nga xam ne juróomi tey problème am nekkul lu ñuy maanaam mënuma taxaw di la ko nettali sax, parce que dama koy dund, gérer ko, di ñaan Yàlla, xam nga, Yàlla may ma beneen combat, may ma ci ndam.
Mais say combat lay feeñ wala parfois da ngay jékki-jékki joo du nekk, wala da ngay sentir ni sa yaram ba tey am na lu ci des?
Waaw, xam nga nit moom, sama tur fu mu yeggoon si làmb ñëpp xam nañ ko, sama coow ñëpp xam nañ ko. Tey bu ma demee ba toog ay 5 ans bëréewu ma, lu jiitu 5 ans toog naa 2 ans bëréewu ma, nekk sama bopp, toogaat xale bu ndaw nga toog, maanaam sa carrière bu ñu boole toog nga 7 ans yoo xam ne yaa ngi toog jàpp sa njaamur, am lu ngay nekk sa bopp. Kon loolu tey képp ku xamoon début rek nekk amateur yi nga xam ne kii nii y a quelque chose, mais nekkul gars yi dañ ko mën wala dañ ko raw ci làmb wala dara. Mais tamit li ñuy wax rek, góorgóorlu mooy tax a doon góor. Góor balaa ñu xam ne góor nga mu metti nga jaayante ko ba bokkaat. Instant ñu ngi si jaayante bi te incha Allah dañuy bokkaat.
Mais le fait que tamit nga ñëw fii, est-ce que tamit amul dara lum la yàqal? Ndax gisoon nañ ni Pikine gi nga nekkoon am na lu bari lum la lii, mais fii nii est-ce que nekkoon ni soriwaay beeg côté entraînement yi ak tamit buzz bi nga amoon côté boobu ak fii tamit, est-ce que?
Man avant may ñëw fii dama sonn, moo tax ma ñëw fii, dama dund lu metti suma carrière, moo tax ma daw ñibbi sama mbokk pour defar waat. Fii su ma fa ñëwoon heure bi kenn waxatu ko, kenn waxatu ko. Su ma toogoon Dakar heure bi sama carrière éliminé wu na, ndax tey lépp lu xew fa la xewee. Dama daw ñibbi sama mbokk, ñëw toog sama kanamu yaay, defarwaat pour bokkaat. Tôt tard damay dellu Dakar, am naa fu ma nekk, am naa fa lépp, mais man maa daw ñëw fii toog pour mën a xamaat, xam nga fan laa jëm quoi.
Mais ba léegi yaa ngi écurie Sàkku Xam-Xam?
Xam ne kisaan maa ngi fa ba léegi, waaw, maa ngi fa ba léegi.
Gannaaw boobu am na ay combat yoo xamante ni gis nañ affiche yi, sa combat ak Gris 2, mu nekk combat boo xamante ne gis nañ amateur yi, même Gris 2 sax wax na ci, mais combat boobu est-ce que réellement pare nga pour jàmmarloo ak Gris 2 nag, Jordan?
Loolu moo gën a subal tabaski ma Gris 2 combat bu neex la, parce que man maa dugg Fass, duggaat fa, duggaat fa, daan naa fa ñetti nit, daan naa fa Makari Meng bu Fass, daan fa Boyna, daan fa Forza. Kon moom ay magam laa daan, daa war a ñëw, xam nga, ñu neexalal ko man ak moom. Loolu combat la, ñaari poids lourd la. J'aime bien bëre Gris ba, j'aime bien bëre Gris 2 parce que ndaanaan la, bëre na ak ndaanaan yi mag yëpp, te suñu combat stock de poids lourd la, combat bu neex la.
Mais est-ce que réellement ñeme gis nga Gris 2 ci li mu jugee, xam nga jugee ci Abdou Diouf, bien vrai que bëri naag Reug Reug am benn, mais xam nga Gris 2.
Maa ngi moom dañoo bëre Reug Reug, tegal suñu combat yi nga xool maa ngi moom ak Reug Reug.
Waaye ñaar ñëpp yéen bokk adversaire.
Waaw, xoolal lu ñu bëre man ak moom ak moo Gris Reug Reug, xool xool lu ñu bëre.
Yéen ñaar kan moo gën a métti?
Non, bokkul sax, bokkul sax. Reug Reug su ma ko tenir, kenn mësu ko fa tenir. Dama ko duma, bëreloo ko ba mu xoox, arbitre jàpp ci. Loolu ñëpp teg nañ seen bët.
Da nga jàpp ne arbitre bi moo la kii.
Ah, loolu kenn du ma ci waxaat, loolu ñëpp teg nañ seen bët. Loolu Sénégal njaay coow nañ ko. Waaw, di ko nuyu moom, champion bu mag la, ku ñàkk ki ñaan la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. En tout cas man Gris 2 ak keneen ak keneen laa yemale, pare naa pour bëre, pare naa pour bëre. Non, bëri na ñu ngi may wax ay yeneen boy sax, mais ba tey Gris 2 moom lañ gënal quoi.
Comme ñeen genre boy.
Waaw, ñu ngi ma la wax Serigne Ndiaye, mais bon, Gris 2 moom ko gënal.
Yow Serigne Ndiaye gënoon métti Gris 2?
Non, Gris 2 du morom, Gris 2 moo gën a kawe ci làmb. Gris 2 moo gën a kawe ci làmb bëre dóor.
Yow xanaa déggoo daa yow Serigne Ndiaye déggoo barki démb la Tafa Gueye wax ne bu ñu boolee Balla Gaye gi boole Eumeu Sène.
Dañuy waxtaan ci làmb rek. Gris 2 combat yi mu bëri ak victoire yi mu am. Serigne Ndiaye bu ñu xool 5 combat la am, est-ce que daanu si ñaar xaw ma am si ñetti victoire, bokkul quoi.
Mais yow li Père Tafa Gueye wax yóbbu sa furu fa rek.
Ah, man damay lijjanti loolu. Champion la nag, champion la, ndaanaan la nag.
Mais Père lu wax nee na ku boole Balla Gaye, boole Modou Lo, boole Eumeu Sène, boole Bombardier.
Père suñu père la. Père suñu père la. Suñu père la te nu tudd sax booy bi mbërëm la, fiisam la, léppam la. Gis nañ ñu ngi koy coaché. Waaw, loolu lu baax la, dafa bëgg mu am combat. C'est normal nag mu dugg ci biir ñoom Balla Gaye wax pour mun gars yi mun koo jël, mais nag du bëre ak ñooñu, ndax ñun ñu ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi. Mais non, man fu ma toll si làmb, lu may tiital si làmb, koo xam ne dafa ko ci làmb plus de 15 ans, xaw ma lay tiital si làmb, làmb xam nga lay tiit de. Non, wax dëgg fa Yàlla, Forza bu may bëre ak moom moo gën a métti Serigne Ndiaye, moo gën a métti fuuf, bokkul sax. Forza gën a métti Fass ba Fass daj, ma xamal loolu tey nag, déggoo ma de, moo gën a métti Fass ba Fass daj, moo fa gën a métti, moo fa gën a soxor, dàq faa xeex, dàq faa bëre. Non, Franc ndaanaan la, Franc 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 mooy njaago bi, Franc ndaanaan la.
Li ngay wax nii.
Non, dañuy waxtaan si làmb rek, dañuy kaf di ree di waxtaan. Xam nga man moom aw ma benn kolo iñaan ci benn mbër. Serigne Ndiaye tamit ndaanaan la, Ko xool xam ne mu ngi ci yoonam, bu raamee rek day ñëw, champion la, mu ngi si yoonam bu baax a baax, di ko xam nga ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Mais à part loolu, saison bi tijji na, mais ba tey Jordan gis nañ ko, yaa ngi reprendre entraînement yi, mais ba tey wax nga ko léegi Gris 2 ak yeneen boy yoo xam te ne, mais tamit à part ñooñu am na yeneen boy yoo xam te ne proposé nañ ko, ñoo xam te ne ñu ngi ci biir làmb.
Mooy li ma la wax rek, wax Serigne Ndiaye ñu ma ko doon wax, wax na waxu bàyyi ma ñoon, mais amul lu yàqoo ci man. Man nekk ma fi pour fu ma toll si làmb, damaa toll pour may boy chance pour bëre ñoom. Toll ma si làmb damay toog di xaar. Képp ku ma làmb boole, su ma seetee ma jël bëre ak yow, dem xool leneen. Maa fi nekkal xale yi, nañ ñëw rek. Maa fi nekkal xale yi, ku ñëw baax na.
Poids lourd yi.
Mooy poids lourd yi tam, boo ma xoolee doo ma jox xale yu ndaw, di ma jox ñi nga xam ne ñoo am doole. Ay ñoom Serigne Ndiaye am nañ doole, ñooñu làmb la. Mais bon, cité wu ma ko nag parce que maa ngi xool leneen quoi.
Mais ñu gis yéen seen génération, est-ce que bari na yéen poids lourd? Est-ce que nekkul handicap boobu moo tax ngeen doo leen am ko?
Waaw, xam nga tey li ñuy wax rek, làmb dafa am ku mu am ndey, ku mu amul ndey. Soo fi amul ndey nag moom, tollal ni Bombardier ñetti yoon, doo dem fenn, wala da ngay yéexe, wala da ngay yéexe dem. Nga seen benn cuuj boo xam ne tollul nen, gars yi médiatiser ko ba mu yéeg, xam nga dem foo xam ne yow sax mënoo fa àgg. Làmb moo mel noonu, mafia la. Waaw, mafia la nag, boo ci amul mbokk moom da ngay xool ay poids lourd su mel ay Elton, xam nga ñooñu ñëpp tey, xam nga sama catégorie, ñoom Elton, ñoom Garga, ñoom ñëpp tey heure bi waroon na leen fekk ci kaw, mais làmb ñi dañuy pousse, ñuy bàyyi ñi, xam nga boo amul, boo amul note boobu da ngay sonn. Te loolu quoi moo tax affaire yi xaw a xaat nii, mais Yàlla baax na.
Est-ce que am na lu la apporté ci làmb Diamniadio bi?
Déggoo, nee naa la fii su ma fi ñëwloon du baax, su ma toppoon Dakar du baax. Topp Dakar moo tax ma yéex xam lu bari ci man. Tey ma ñëwee fi laay doo xam lu nekk ci man yëpp. Ma Dakar dafa xumb, doo comprendre. Mais ñëw bi ma ñëw fi moom nekk sama kanam yaay, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, du nuyuwaale waa Sébikotane bi ma dëkk, xam nga, waa Diamniadio bi, xam nga moom sant naa si Yàlla bu baax a baax. Nekk bi ma fi nekk, xëy am na ñoo xam ne duñu comprendre nag, mais man gis naa ne moo gën ci man. Mais nag àlla boo gis daa am retour, damay dellu Dakar incha Allah.
Ci boobu tamit gis nañ ni parfois dañ naan Jordan dafa am caractère, dafa calme, peut-être dafa tëju, loolu tax lu bari amu ko. Est-ce que loolu tamit jarul tamit joo kii ci tuuti?
Xamal naa leen de, Sénégal ba mu daj maa fi gën a bëri jàmm, mbëri ba mu daj maa fi gën a baax, maa fi gën a neex xol, mun naa koo waat. Mais nag xam nga nit waroo reetaan te gëmoo li ngay reetaan, loolu baaxul. Man Yàlla def na amul benn problème, mais xëy na Yàlla moo bindee nii, boo ma miinee xam ne amul problème, voilà. Mais nag ku nekk ni la Yàlla bindee, mais mun naa la waxal Sénégal ba mu daj mbëri maa si gën a baax.
Jo lan la gis ni am na lu mu ko def, lu mu def ci làmb te bu démb doon tey du ko def, moo ko handicapé lu bari wala lu bari lu ko ñàkk, looloo ko ñàkkal tey, loo xamante ni tey joo bu démb doon tey du ko def?
Waaw, bu démb doon tey damay toog sama koñ, du ma fa jóge, du ma dem benn écurie. Non, Pikine ginnaaw raay bi ma nekkoon, du ma dem benn écurie, sama koñ laay toog gérer ko, ndax foofu moo xam nga su ma fa nekkoon ba heure bi peut-être. Mais nag li ñuy wax destin, am na loo xamante ni Man damaa amoon sama écurie bopp, loo show.
Comme ça. Ok, yow yaa ko moom.
Man maa ko moomoon, bëri naa plus ay neuf combats ak ay grand combats, man maa ko moomoon, doon doxal, jig na ma trop, mu neex lool. Voilà, ma jóge fa nag dem Bul Faale, après dem Tay Shinger, affaire yooyu. Mais yooyu yëpp ay jaar-jaar laa ci am. Nuyu waa Bul Faale, ñoom ay nit ñu baax lañ vraiment. Voilà, li ñuy wax rek, su demu doon tey daal moom, mais tamit du ma ko naqaru parce que Yàlla moo dogaloon dinaa jaar fii, jaar fii, jaar fii. Dama si sant Yàlla bu baax ak jëlee si expérience tamit.
Da nga jàpp ne loolu noonu dafa am lu mu yàq sa carrière wala dafa am lu mu defar sa carrière?
Defar na, yàq na, defar na. Tey mun nañ ne xamoon nañ tamit nekk gën a tax nit ñi gën ma xam tamit aussi. Mais tam bu dem doon tey dem du ma dem parce que am na yu ma fa jànkonteel yoo xamante ni nii, surtout écurie bi ma mujjee nekk, vraiment am naa si déception bu rëy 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 rëy. Mais nag destin la quoi, sant Yàlla. En tout cas déception am naa ko fa, moo tax ma jóge fa. Man nag ku ma xam-xam ne du ma wax, mais li ma xam bëri na, bu ma doon wax àdduna bu tukki, mais foofu laa yem quoi.
Jordan bokk na ci mbër yi war.
Non, man xaw ma ko sax, loolu moo ma sonal. Jàppe ñëpp comme sama bopp, di xeexal nit ñi, di xuloowal nit ñi, ku ma gis yaakaar na ñoo bokk ndey ak baay. Dem na fat sama carrière, topp ay carrière nit di leen jàppale. Tey bu ma demee ba mu demee nii rek, damay xam ne lépp xol bu naaj moo ma tooñ. Mais nag nit nekk si yow rek mooy feeñ. Mais xaw ma nu ñuy waree, mosuma war or ko man la ñuy war, mais tamit dama siy jàngal rek, àdduna noonu la.
Kon am nga ay regret yu baree bari.
Yu baree bari, tax tey si kàttanu Yàlla war na ma fekk tey ma ne si beneen dimension, di fay ko 100 millions comme ñëpp, ne si yeneen dimension.
Mais dund naa loo xamante tey si làmb, ku ma ko nettaliwul nit, am na ñu bëri mën nañu may dingat di ma sànni xeer. Su ma leen waxoon, dañuy xam ne kii góor Yàlla dëgg la.
Kon le fait que sa làmb li mu tardé.
Lu yu bari sax, yu baree baree bëri am ñoo xam ma ko waxoon tey yenn nit ñi dégg ko, ñu ma doon sànni xeer ñu bëri dinañ ëlbatiku di ma encouragé waat. Mais nag mënoo wër di wax ak ñëpp. Li nga mën mooy jaamoo ko Yàlla, sant si Yàlla, xam ne xale nga, Yàlla ku mu bëggul doo teg nattu, nga gën a góorgóorluwaat, nekkaat say affaire.
Ba tey 200% Pikine, Jordan sentir na ci boppam, gars yi ñu ngi koy contacter, mi ngi wax ak ñoom wala?
Waaw, 200% bi nag Yàlla dafa def bu may bëree man ak doomu dàngu, après boobu la am. Mais bii nii bu mu amee nii, bon, maa ngi ci dégganteeg, xam nga, su mel Ama Baldé daf may woo chaque jour, suma raq la. Boy Niang tamit daf may woo, daf may envoyé vocal di ma wax fu mu toll ci combat am, xam nga. Ma leen di ñaanal ndam ñoom ñaar ñëpp, su may frère lañ, su may raq lañ. Voilà, man nag fekkee gu ma 200% bi en 100% nii, non, dam ci day doog a commencé quoi. Mais tamit am naa yéene tamit ak xol bu rafet na maa ngi ci biir.
En parlant de Boy Niang, sa xarit la, ñu gis ne dafa jël combat boo xamante ni combat de choc, combat boo xamante ni ñu bari dañ ne combat bi, ñii ne risque la, ñii ne combat bi dafa am lu mu war a wone. Mais Boy Niang ak Balla Gaye 2, fan yi polémique bi bari na, nan nga gisee combat boobu?
Ah, Balla Gaye champion la, kenn du ko weranteeti. Waaw, Boy Niang tamit champion la, xale la, dafa toll ci buntu làmb, am lu mu soxla, am lu mu bëgg a dem jëli. Balla Gaye tamit am fu mu bëgg a àggaat. Kon yaakaar naa làmb boobu làmb ju neex la, làmb ju am coow la, vraiment bokk na ci làmb yi ma gën a neex man pour seetaan ko. Waaw, yal na Yàlla may ñu fekke ko.
Seen état physique ñoom ñaar?
Waaw, Boy Niang mu ngi ci forme bu baax a baax a baax. Balla Gaye nag mu ngi ci forme, mais day nëbbatu quoi. Li mu yor mu ngi koy nëbb, war ko gars yi.
Nëbbatu bi, c'est-à-dire?
Maanaam état de forme mu ngi koy nëbb, war ko gars yi. Waaw, mais Boy Niang moom boo gisee da nga xam ne moom pare na.
Moom pare Lan nga jàppee pare?
Waaw. Non, pare na, boo xoolee xam ne pare na, xale la quoi, boo xoolee xam ne kii pare na, physiquement pare na. Mais Balla mu ngi nëbb gars yi quoi, am na lu muy nëbb gars yi nag.
Tyson Balla Gaye, yaa ngi fa woon?
Maa ko andi.
Yaay di Tyson?
Waaw, maa ko andi. Si combat boobu daa mel ni moo nekkaat nii de.
Très bien, ko lan moo tax nga ne moo nekkaat?
Ah, damaa xam ne rek Balla boobu comme nii la demoon rek, nekk si diggante ndëm Tyson tamit, xam nga, nekk tamit koo xam ne mu ngi waaj a puus, mu egg si ñu daje, mu nekkoon làmb joo xam Balla Gaye amul lu mu waxul Tyson, nekk làmb ju neex, da ko neexal ba mu neex ci wax ak ci lépp. Boy Niang tam mu gisee mu def noonu, dama xam ne kon làmb yooyu mooy nekkaat nii quoi.
Le fait que tey Balla Gaye ñu ngi si Boy Niang dirap wax, xam nga, dinaa la duma, dinaa la daan, affaire yooyu noonu, Balla Gaye rek au calme. Loolu noonu ba nga gisee Balla en tant que mbër, ban analyse nga def ci calme Balla Gaye?
Waaw, mooy mag, dafa mel ni bu muy bëre Tyson amul lu mu waxul Tyson. Tyson dafa calmoon jour ñoo ànd, parce que mag boo magee nit ki loolu nga koy ëppale quoi. Boy Niang nag mooy xale, moom moo war a fëggatu gësamu. Balla Gaye dem expérience lay demee, stratégie moo tax bëggul wax ju bari, su waxee mën na feeñ quoi, moo tax mën na boppam.
Une minute yi nan nga ko gisee, une minute yi?
Ah, comme moom moo ko wax, xam naa dina ko def. Ah, Balla Gaye daan na ko wax def ko, kon moom gëm naa bu ko waxee te Balla Gaye nekk mag ci moom, gëm naa dina ko def ndax xale la.
Gëm nga mbapat bi Balla Gaye di wax ne Boy Niang damay mbapat ak yow?
En tout cas daal li ma mën a xam ne mooy làmb daa bëri naxante de, gars yi li ñuy def bokkul de, mais daal mën na nekk, bu ñu bëree dina neex de. Non, bu ñu mbapatee sax dafay neex ndax Balla Gaye dafa mën bëre, Boy Niang dafa mën bëre. Loolu sax laa gën a bëgg na ñu mbapat ñoom ñaar, waaw, dina neex trop. Yée, làmb yu day stade bi jóg taxaw, Balla Gaye daa mën a wëndeelu, Boy Niang daa mën a wëndeelu, bu ñu bëree rek mu neex.
Ñoom ñaar kan moo ci ëpp qualité bëre?
Non, ku ci nekk nag da ngaa liggéey bi ak si fii, ku ci nekk nga qualité. Soo nee nii da ngay juum. Balla Gaye daa am lu mu mëne loo xam ne bu la fa àggee ñëpp dañu jóg ñibbi. Boy Niang tamit waxi nopp. Kon ñaari ndaanaan ñooy bëre. Peut-être Balla Gaye nag moo ko mooy grand, mën nañu ko jox lépp quoi, moom moo mag, ndax ku mag moom dañ la jox expérience bi yëpp rek, mais Boy Niang ñàkkul dara ci combat bi.
Balla Gaye moo gën a neex a daan, loolu da nga koy confirmer?
Ah déedéet, Balla Gaye moom loolu ñoom ñaar ñoo koy waxante. Balla Gaye moom li mu def ci làmb moom mënoo taxaw ne dafa neex a daan wala dafa naqaree daan, wax dëgg fa Yàlla.
Di confirmer loolu, dafa neex a daan, dafa neex a daan.
Waaw.
Selon toi yow.
Mais loolu dëggool mag la, su analyser ba gis faay yi mu gis moom moo ko xam. Mais man en tant que mbër man gisuma loolu, dama gis ne combat bu neex la buy metti. Mais dëggool suñu papa la, moom bu xoolee wane lii day yomb, am na lu mu ci gis, jàng na moo ko xam.
Mën naa jeexee ci xeex.
Bëre xeex yëpp mën na si jeexee. Waaw, làmb daal làmb ju mag la, làmb ju mag moom mën na jeexee si côté bu nekk.
Noo gisee Sa Thiès Reug Reug?
Yee, ñaari dof ñooy bëre, ñaari dof lañ de, ñaari dof la, xawal laa leen de, ñaari dof ñooy bëree. Loolu maa leen ko wax, ñaari dof yu bëri doole sax, macha Allah.
Combat boobu moom ku yéex doo gis jël bi. Duñu xaarante.
Qualité bëre.
Non, bokkuñu qualité nag. Bokkuñu ñu, mais li tax muy neex mooy ñaari daf la duñu xaarante, dañuy mbëkkante.
Sa Thiès daa pël da day përëx përëx rek.
Am na ci ay ndam yu dul jeex. Waaw, am na ci ay ndam yu dul jeex. Déggoo li ma la wax, ñoom ñaar kañ bu ñu mbëkkantee mu neex.
Loolu neex naa bëreel, yow mi bëree woon ak moom.
Man de Yàlla dafa ma sutura sama combat ak moom. Mais boobu ba tey nag gisaatagum mu bëre bëre bu mel noonu, combat bi méttee na wala bu neexee noonu. Mais man moom Yàlla dimbali na ma ci daal, xam nga. Ak tenir naa ko si côté lépp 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 lu ma ko bëggee woon. Arbitre moo si teg loxo rek. Mais moom dafa compétir quoi, moom dafa compétir, mbër bu compétir la. Voilà, na si gars yi bàyyi xel, dafa compétir, day compétir année bi yëpp. Waaw, moom champion la.
Avantage ñoom ñaar?
Non, ku juum daanu la. Ñaari def yi bëre, ku juum daanu la. Ah.
Kan moo ci gën a sûr bëre?
Non, boo bëggee dégg-dégg, Sa Thiès mën na bëri arène trop. Arène mën na ko trop. Non, dañuy wax rek ñaari mbëri toll fii moom, ku wax dañoo kii moo dàq ba da ngaa wax lu la neex rek. Sa Thiès dafa bëri ba egsi fii. Reug Reug moom it kenn waxaale ko, mooy le roi de mbapat. Waaw, kon loolu moom kuy daan nga la ñu war a wax, kuy daan. Mais waaw, loolu la war a lijjanti. Mais ku mën a bëre, ku mën a bëre amul foofu moom. Ñaar ñëpp mën a bëre, am doole. Mënul ñàkk, mais buntu lay doon rek si sama yaakaar. Waaw, sama yaakaar dinañ jaxasoo, mais dañuy jàppante. Waaw, il faut que ñu jóg, mais dañuy jàppante. Ah, gaaw ak yéex nag moom Yàlla moo xam, mais xam naa ne moom ñoom ñaar ni ñuy tàngee, buñ ko wanee làmb ji du mat 5 minutes. Ni ñu wane si signature nii, buñ ko gëmee làmb ji du yàgg. Non, yaakaaruma ko.
Siteu Papa Sow.
Waaw, boobu nag moom combat tam bu neex la. Waaw, combat bu neex la. Papa Sow suñu grand frère, maa ngi koy nuyu. Siteu suñu frère la tam aussi, mu ngi bay waaram. Combat la boo xam tamit ku juum daanu tamit. Waaw, ndax technicien la ak xale bu gëm boppam, bu ñu dajee moom yaakaar naa ne làmb ju neex lay doon bu gaaw sax, incha Allah. Waaw, liggéey na. Siteu aussi tamit yokk na ci diggante bi. Li ñuy xaar ci moom mooy mu gën a yokk, te gis nañ ci moom mu ngi am yokkute. Waaw, di leen ñaanal daal, di leen souhaiter bonne chance, di leen wax combat bu neex la. Loolu nekkul ci bëri dara. Njool dina daan ndaama, ndaama dina daan njool.
Fan yii CNG seen règlement bu bees bi.
CNG man dama leen a mere. Daan sama combat ñu ne fi di def yi kenn xamul. Ah, CNG kañ mooy loolu. Ah, parce que CNG daal ñu ngi noonu daal. Suñuy papa lañ, mais nañ xoolal affaire yi bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, dañoo war def affaire ba mu gën a nice quoi, ndax mbëri tamit xam nga amuñu lu dul làmb. Ñuy xool règlement yi tam bu ñu koy teg, ñuy xoolaat bu baax a baax. Am yoo xam day diis si mbëri quoi, waaw, vraiment.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Kon ni mu ko waxee rek, Jordan lañ seet si woon. Mu nekk na nit ku baax, nit ko xam te nit ku disponible. Franchement frère bu baax la, ndax man moom dama koo sonal. Damay jëkk sama téléphone ne ko jow maa ngi ñëw, ndeysaan mu ne ma ñëwal, yow moom suñu système nga. Di ko ñaanal Yàlla rek yoon bu leer ci barke yonente bi, ndax nit ku baax la. Di wax nag gars yi rek foog moom combat ak Gris 2 moom dafa war a leer, loolu moom combat àdduna la moom.
Waaw, gis nga gars yi ko soxla. Waaw, di profité di nuyu waa salle bi, suma grand waali, maa ngi ko waroon yëgal émission bi, mais comme nag maa bett dal sama kaw, xam naa gars yi dañu maa mere tey, ndax gisoo xam nga ñëpp dañoo mer, mais tamit waaw, di wax ñu comprendre rek quoi, comme yow rek maa sonal ñoo dal sama kaw moom, xam nga mooy loolu. Waaw, di wax gars yi xam nga nañ ñëw ñu bëre, il est temps quoi, jot na.
Jot na ko, mais état bi baax na de.
Waaw, dama ama doole instant yi, bi ma lekk avance tuuti, ama dara, maa jeex, gisoo ma instant yi ama dara.
Mais état bi loo ci bëgg?
Non, lii dama ko xeeb instant yi, dama xaw a mer quoi, baal ma ñëwaat rek. Non, baal ma ñëwaat rek, ma ñëwaatee li xam lépp dëgg la, incha Allah. Aja ndam rek, incha Allah, jaajëf, ok.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.